Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nekk ci Hurrasul Irada, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na jàmmal ñu keroog ci jàmm jafee. Yal na Yàlla defal nu li gën ci nun te mu gënal nu. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmmal nu suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla musal nu, musal suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla yiir nu, yiiral nu suñu njaboot kër ak àll. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, Yàlla na la Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu, amiin. Ñi ngi ci fukki ndénkaane yi nga xam ne moom la Yàlla dénkaane ci suratu Nisa aaya 36. Yoon wu njëkk wee ñu njëkk a wax benn ndénkaane ba lañ doon waxtaane, te moo di wax budullaa. Tey nag dañuy jàng wala tushriku bi i shay'an. Beneen ndigal ngi noonu, wa'budullaa, na ngeen jaamu Yàlla, loola benn ndigal la. Wala tushriku bi i shay'an, te bu leen bokkaale Yàlla ak dara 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 tus ak lumu, moo di ñaareelu ndigal bi. Wa bil walidayni ihsana wa bisil qurba wal yatama wal masakini wal jaari sil qurba wa jaaril junubi wa saibi bil janbi wa ibni sabil wa saibi bil janbi wa ibni sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana muxtalan faxuran. Kon tey dañuy dem ci wala tushriku bi i shay'an, jaamu leen Yàlla, te bu ngeen dee jaamu Yàlla ngir bañ a boole ca jaamu ga leneen, ngeen jaamu ko moom képp. Doom aadama mën nay jaamu Yàlla, waaye ca biir njaamu ga muy jaamu Yàlla mu di ca bokkaale ci benn xeet ci xeeti bokkaale yu limu yi. Ba looloo tax Yàlla yëmul rek ci nenu jaamu leen Yàlla, waaye daf caa boole ne te bu ngeen dee jaamu Yàlla nag bu leen ca bokkaale leneen, bu leen ko ca boolewaale. Loolu itam da koo def ngir duñu tegtal ne am na ay xeeti bokkaale yoo xam ne Yàlla daf ñuy woo bëgg ñu génne ko ci suñu jaamu bañ ko cee boole. Noonu nga xamee ne nag bokkaale dafa am ay xeet, noonu itam wéetal Yàlla noonu la amee ay xeet. Kon dana jaadu ma wax leen lenn ci xeeti wéetal yi, wax leen lenn ci xeeti bokkaale yi. Wéetal Yàlla dafa am ay martaba. Am na tawhiidu zaat, am na tawhiidul asmaa'i wa sifaat, waaye am na itam li ñuy wax tawhiid alxaaliqiya. Tawhiidul xaaliqiya nag mooy liñ ci gën a yitteel tey, ndax Yàlla bind la nga jaamu keneen, mu wërsëgal la nga sant keneen, boo ñàkkee xarab ko, loolu du ngor te dum xel. Yàlla bind la nga dem jaamu ji keneen, bu la wërsëgalee nga sant keneen, te boo ñàkkee di ko xarab, loolu du ngor, loolu ak njaam dëggantaan la, loolu ak mbaadoola la. Loolu da ngeen ko war a xam. Yàlla bind la ngay jaamu ji keneen, mu wërsëgal la ngay sant keneen, te bu la nattu dalee nga xarab Yàlla, loolu bokkul ci xel. Ma ne loolu ak ndof la. Yàlla kenn la ci jëmmam ji, doonul lu ñuy def yeese ak di ko ak di ko toftale waat.
Yàlla aji oomal la ji soxlawul ci kenn dara. Kon du nekk ay pièces ñi di ko toftale. Yàlla mooy aji bind ji nga xam ne moo bind lépp te kenn bindu ko. Yàlla mooy ki nga xam ne moo di càppaacoli gi bind lépp luy mbindeef. Yàlla daf ne allahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Gis nga Yàlla moo bind lépp, Yàlla moo responsabilité lépp. Jarul ñuy sonn bala ngaa xam ne Yàlla moo responsabilité lépp nga dem ba toll ci sukuraat boobu nga xam ne Yàlla moo responsabilité lépp. Boo amee doom da ngay jàkkaarloog ñoom ñu di la xool ngay dee te duñ ci mën dara. Soo amee soxna da ngay jàkkaarloo ak ñoom ñu di la xool ngay dee te duñ ci mën dara. Soo amee ay xarit da ngay jàkkaarloo ak ñoom ñu di la xool ngay sukuraat jëm ci dee duñ ci mën dara. Soo amee alal da ngay jàkkaarloog moom mu teewee sag dee ngay sukuraat te mënoo ca dara. Boo amee sëriñ boo demee sax njëkk na laa dee faf, boo demee njëkk na laa dee. Ndax léeg nga gis koo xam ne sëriñ baa koy jiitu àllaaxira. Waaw, nga am sëriñ boo demee sax fekk mu njëkk laa dee, mën naa nekk. Waaw, ndax dee moom yëmbul kenn, abutri weeg suturaal rek moom dee rek la tudd. Waaw waaw, te Yàlla tam dee doog la mas di wax ci Alxuraan, waxul la ne lu dul dee. Kon bu yeboo rek ñu wax dee, masala suturaal gi masala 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 gi yëpp amul ci solo. Waaw, man ngaa am sëriñ fekk dee na bu yàgg sax moo la njëkk a dee, mbaa muy dund na ci jàpp te mu ci dara. Waaye su boobaa ngay xam ne allahu xaaliqu kulli shay'in wa bi kulli ala kulli shay'in wakil. Waaw, Yàlla bind lépp te moo tiim lépp di ko responsabilité boppam. Lépp Yàlla moo ko res sunu lépp, kenn resulu noo dara. Yaa ngi dégg loolu, doomu aadama bi danga ko war a xam. Ba léegi Yàlla mooy ki nga xam ne mooy sunu boroom, moo bind lépp lu mu doon te kenn du Yàlla ku ko moy, moom doo nga di Yàlla. Zalikumullahu rabbukum xaaliqu kulli shay'in la ilaha illa huwa. Kooku nga xam ne moo bind lépp di Yàlla sunu boroom, moom ngeen war a def mu doon seen boroom te xam ne jeneen Yàlla amul ju ko moy. Yàlla mooy sunu boroom, amul keneen koo xam ne kii mënees na koo tëkkale ak moom, te mooy ki nga xam ne moo bind lépp, te mooy ki nga xam ne moom la ñëpp war a jaamu. Zalikumullahu rabbukum laa ilaha illa huwa xaaliqu kulli shay'in fa'buduhu, kon jaamu leen ko. Yàlla mooy suñ boroom, mooy koo xam ne amul doom te amutoon soxna bay juri doom, te moo bind soxna sag la muy jur, te kenn bindu ko, kenn juru ko. Anaa yakunu la ul walad, anaa yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxibatun wa xalaqa kulla shay'in. Munta nekk. Yàlla bind lépp ba noppi ñu di ko sàkkali doom te xam ne moo bind lépp, munta nekk. Kon li war ci nun nuy fàttaliku xiiwalu Yàlla gi Yàlla def ci nun, di ko ko sante comme ni ko sëriñ bi santaane ci le 18 safar. Waaye nag buñ ko dee santit nañ ko sant ci xam ne moom rekk bind, kenn bindu ko. Yaa ayyuha annaasu uskuru nicmatallahi alaykum hal min xaaliqin xayrullah. Déedéet, ndax kuy bind te doo Yàlla am na. Gis ngeen kuy bind te du Yàlla, Yàlla rek ay bind de sama gaañ yi. Waaw, Yàlla rek mooy bind. Kon nag ki bind te moom Te ñu war koo jaamu, moom lañu war a déglu ndigal la muy digal ñuy def. Alaa lahul xalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Rabbun tabaraka aw rabbun taxaddasa aw rabbun taala uluwan rabbiyallahu. Rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbiyallahu. Xam nga mag ñëpp niroo li ñuy wax ndeysaan. Alaa lahul xalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Rabbun tabaraka. Dama ne Yàlla mooy borom mbind mi, Yàlla mooy borom ndigal li, Yàlla kot la ñuy déglu, mbaa ngay déglu koy lay jox ndigalal Yàlla ak yonent bi, mbaa nga noppi sakk say nopp. Tabarakallahu, Yàlla tedd na kon rabbul alamin kii borom mbindi fii. Kullu ma si wallahi nag alamun. Waaw, mu nga dalee nag ca fa ñuy wax al ars ba ci sara, lu fi nekk rek alam la. Kon baatub xalq ci boppam muy mbindeef, mbind mënees na ko tudde sax ku defar dara. Waaye képp kuy defar dara danga koy defar yow doomu aadama nga def ko ci ndigalal Yàlla. Waaye dogon ko nag ilaam gi Yàlla ilaam doomu aadama ci wa allama aadama asmaa kullaha, nit du man dara. Anni axluqu lakum min attiini ka ay ati tayri fa anfuxu fii fa yakunu tayran. Waaye nag bi isnillah de, du ci say pexe. Anni axluqu lakum min attiini ka ay ati tayri fa anfuxu fii fa yakunu tayran. Waaye nag bi isnillah de. Waaw, Isa lu wér la wax. Nee na man damaa tabaxal leen am picc, ëf ko mu naaw, loolu picc de, waaye ci ndigalal Yàlla, waaye du say pexe. Kon doomu aadama ji sax sa man-man ak sa sañ-sañ ak say pexe ak sa xarala ci wa allama aadama asmaa la jóge de, waaye du say pexe. Ndax yaa ngi dend ko nag te mënu ko, ndax aadamam nag kenn da kaa xamalul dara, moo tax ay doomam doon nañu xam-xam ci moom. Kon doomu aadama su gëmee ne Yàlla rek ko bind, keneen bind ko, kon dana jaamu Yàlla rek te bañ caa boole keneen. Doomu aadama su gëmee ne xam-xam bi mu am ak man-man mi mu am ak sañ-sañ bi mu am ak pexe yi mu am ak xarala gi mu am Yàlla ko ko jox, du gis boppam, du wax mukk la Xaaruna waxoon. Xaaruna dafa ne woon innama utitu ala ilmin indi. Te loolu léegi loolu Occident bi yëpp loolu la ñuy wax. Occident bi ne nañ seen avancement bi seen xam-xam leen ko may. Waaw, comme na ko Xaaruna waxoon rek, innama utitu ala ilmin indi. Loolu ku gëm Yàlla du ko wax. Léegi nag tawhid ar-rububiyya ji ma waxoon moo di tawhid ar-rububiyya at-takwiniya. Yàlla da nga ko war a wéetal ci moom gi munu moom, waaye itam dañ ko war a wéetal ci nekkal gi muy nekkal lu nekk. Nga xam ne mooy nekkal lu ko soob, te su ko nee nekkal mu nekk. Yàlla mooy mukawwinul makaan te laysa lahu makaan, te moo di al alimi bi ma kaana kayfa kaan wa ma lam yakun law kaana kayfa yakun, te mooy kii bàkkoo innama amruna li shay'in isa aradna u an naqula lahu kun fa yakun. Kooku mooy kenn ki. Waaw, mooy càppaa juri ki, mooy daj dëpp gi. Waaw, daj dëpp gi mooy loo mooy ku jeexaat ci ab àll boo dajee saako gerte da ngay ñibbi. Daj dëpp gi dëggantaan nag mooy Yàlla buur bi subhanahu wa taala. Mbir yëpp ci loxoom la nekk, mbir yëpp ci sañ-sañam la koy doxalee. Fal mudabbiraati amran. Boo déggee ñu wax ko te malaaka yi di ko def, loolu du istiqlaal ci ñoom de, Waaye nag yudabbiruna amran bi amrillahi taala. Ala lahul xalqu wal amr. Kon lu doomu aadama di man mbaa nga di ko def, mbaa keneen di ko man mbaa mu di ko def ak lu mu doon, loola Yàlla moo ko koy jox mu door koo man. Loola tax ma ne leen dee leen ñaane fa sëriñ sa te bu leen ñaani sëriñ si, ndax sëriñ sëriñu dogal. Alaa lahul xalqu wal amru, Yàlla mi la bind moo yore seen mbir, du keneen. Loolu moom kuy jooy danañ leen ko wax, kuy rey itam danañ leen ko wax, ndax loolu dëgg dëgg nag yow du romb nopp te neexut a dégg nag, ci naafeq la gën a metti nag. Waaye moom Yàlla mooy xaaliqu, Yàlla mooy mudabbirul umuur. Loolu buñ ko nangoo rek la ñuy noppalu. Ba léegi ñu ngi ci wala tushriku bihi shay'an. Yàlla buur bi subhanahu wa taala su bëggee xamle boppam, nee naa leen day wax lu kenn ñi mu ne maa ko man, day def lu kenn du ñi may wax ne maa ko fi def. Inna rabbakumullahu allati xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arshi yudabbiru al amra ma min shafi'in illa min ba'di isnihi zalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Seen borom a ngoog, jaamu leen ko. Ku munut lii du seen borom, moomu leen. Ku ngeen moomale seen bopp ku dul kii, waxu leen dëgg, da ngeen ko abal seen bopp ci kaw nangu ko ci seen kàtt, ci seen coobare, ci seen kilifteef ak borom. Waaye bu leen seen borom soxlaa, da ngeen xam ne seen morom du ku leen moom, waaye seen borom da leen a moom, moom seen morom. Yàlla dafa wax ne seen borom mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf. Kon yaa ni moom, maam Yàlla yaa ni moom, bu ñu di dëgg te du maam sax de, ñu ñoo koy tuddee noonu rek. Waaw, ñu koy tuddee maam bi nekk xele, waaye yow Yàlla yaa ni moom la ñu war a wax. Yaa ni moom, yow Yàlla yaa ni moom, yaa ni moom, buur Yàlla yaa ni moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee lépp yaa ni moom, buur Yàlla yaa ni moom. Loolu la ñu war di wax. Buur Yàlla yaa ni moom, yaa ni moom, buur Yàlla yaa ni moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee lépp yaa ni moom, buur Yàlla yaa ni moom. Ndax boo ko moomale sa bopp moom na la, boo ko moomalewul sa bopp moom na la. Inna rabbakumullahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin. Seen borom mooy ki bind asamaan ak suuf ci 6 fan. Masa naa leen ko firi, di ma ci delluwaat. Suma stawa alal arsh, mu yemal mbindam aras, mu yemal mbindam aras. Ginnaaw aras ay mbindeef nekku fa, mu yemal mbindam aras. Istawa mooy teeri na, comme wastawat alal juudi yi, mu teeri ji ca doju juudi yi ca Irak. Istawa moo di teera ji, teere ji na. Yàlla nga teere ji mbindeef yi ci aras fa la yem. Am na baa ju ma ko doon laaj, ma lànk bañ ko ko wax, te xam ne jàngale woon naa ko. Waaw, am na ko ma doon laaj aras ak kursi yëpp nangam nangam, waxuma ko ko, ndax su'aalu ta'annuti kenn du ko tontu. Maanaam nit ki bu la dee laaj laajub tiiñal, même lu mu lay laaj soo ko xamee doo ko tontu. Moo tax suñ Cheikh Diop ne woon naa Cheikh Diop Cheikh bi xam na lu ñu laaj, daa lànk bañ koo wax. Waaw, daa lànk bañ koo wax. Al istiwaau maalumun wal kayfiyatu majhul nag la imam Malik wax. Waaye istawa alal juudi yi moom bo mooy firi arrahmanu alal arsi istawa. Maanaam istiwaau alal juudi yi yooyu nag du caagee nag luy tege ca kaw la, waaye daf faa teeri. Waaw, mi ngi mel ni gaal gu nekkoon ci géej di daw di daw di daw ba teer si ca tefes ga. Istawa alal arsi mooy mu teerale ji mbindam aras. Li Yàlla bind lépp aras a ko ëmb. Te am na hadiis bu ko jàngale nag. Li Yàlla bind lépp aras a ko ëmb. Aras nag moom Yàlla waxul ne nangama ko ëmb, waaye daal ba Yàllay bind di dem di bind di dem di bind di yebale di bind di yebale di bind di yebale ba bind aras mu ëmb kursi yu, kursi yu bind ëmb samawaatil ula, ñu di ko ëmbante ba ci suuf, fa la këmbukaay yee yem, saal bi mooy suuf, waaye nag kokk ba xollit ba ca kaw fa mu yem mooy aras. Istawa emale mbindam aras lañ koy tekkee. Ah, loolu ko Sëñ Muhammadu Dem Aljurbali yu tekkee, te ca daara jooja laa doon jàngee, moo tax noonu lay tekkee man. Suma stawa alal arsi, mu yemale mbindam aras.
Yudabbirul amra mooy toftale mbir yi. Kon kuy laaj demal laaji ko. Mbir yi li leen jaaxal lépp Yàlla koy lijjanti, mooy régulateur de problème. Yaa ngi dégg, Yàlla mooy régulateur des problèmes. Su ngeen bëggee noppalu, Yàlla mooy régler problème yi, du keneen. Ndax ku ngeen yaakaar ne mën naa régler seen problème, yaa kooka Yàlla leen di boole di régler seen i problème. Yudabbirul amra, Yàlla mooy toftale mbir yi. Ma min shafiin illa min ba'di isnihi. Yàlla waxul ni kenn du la rammu, waxu ko, waxul kenn du la tinu, waaye dana kenn ñi muute tinu te joxewuma ndigal. Ki lay tinu bu ko Yàlla joxul ndigal, xelam xalaatu la tinu. Lay tax Yàlla xool la nag ba ne diw ramul diw. Ah, ay doomu aadama yaa koy def fii ci àddina de, waaye ko Yàlla mere du dox kenn ndigal mu ramm la. Gars yi nag dañoo yaakaar ne moom buñ demee rek Maam Bamba day jiitu di falaxe rek, waaw, mel ni ab bulldozer di falaxe rek, waaw, dara du des, lu mu romb rek loola maasalo acca yoon àjjana, kenn mënul seegi ngi dem àjjana. Yéen tamit taalibe ngeen, dem leen diw àjjana. Mbir mi demewul noonu de, mbir mi demewul noonu, mbir mi demewul noonu. Ma min shafiin illa min ba'di isnihi. Sëñ Bamba balaa ramm yow ma xam Yàlla koy wax Bamba, mu ne ko labbaka ya rabbi, mu ne ko rammul diw ak diw ak diw, waaye ku Yàlla tuddul Bamba du la rammu. Noonu la demee. Bu ñu leen ko waxee noonu rek daañu wax dëgg gi. Dañ leen lu ñu leen wax nag lu dul lii, dañoo nappaaje dëgg wax aw fen, waaye loolu du dëgg. Ma min shafiin illa min baadi isnihi, amul kenn ku ramu yowmal xiyaam lu dul ni Yàlla daf laa jox ndigal. Zalikumullahu rabbukum, kookaa di waaja mooy seen boroom. Zalikumullahu rabbukum, xam nga Yàlla dafa mën a def ishaara. Zalikumullahu rabbukum, mu ngooga kookaa di seen boroom. Waaw, kooka moo di seen boroom, kooka moo di seen boroom. Kan ka bind asamaan, kan ka bind suuf, kan ka bind asamaan ak suuf ci 6 fan, kan kay mele mi dem aras, kan kii doxal mbir yëpp moom dong, kenn dimbali ko ci dara, amul kuy jiima intervention te du moo la jox ndigal. Kookaa di seen borom, kon jaamu leen ko. Zalikumullahu rabbukum, jàpp leen ci, bu leen ko bàyyi, mooy seen borom, jaamu leen ko, jaamu leen ko, waaye ngeen noppalu. Nañ leen ko jaamu ndax ci noppalu, buñ ko jaamoo danañ noppalu, buñ nangoo nekk jaamam rek gore ci kanam nit ñi. Afala tazakkaruna ja nag mooy problème, ndax du ngeen xalaat, ndax du ngeen setantal, ndax du ngeen waaru. Doomu aadama du xalaat, doomu aadama du setantal, doomu aadama du waaru. Waaye bu la Yàlla ne maa bind asamaan ak suuf ci 6 fan, maa yemale sama mbind ca aras, ginnaaw aras ay mbindeef nekku fa, maay kii toftale mbir yi man dong, luy lijjanti maa koy lijjanti, maay le résoudre de problème, waaye du keneen. Te yomal xiyaam kenn ñi mu te taxaw di ramu te du maa la jox ndigal. Kookooy seen borom, jaamu leen ko. Xam nga Yàlla leen lañu ne wax, kookoo di seen borom, jaamu leen ko. Kan kii joxe ndigal yowmal xiyaam rammu ñi door a rammu mooy seen borom, jaamu leen ko. Kan ki yemale mi dem aras mooy seen borom, jaamu leen ko. Kan ki bind asamaan ak suuf ci 6 fan mooy seen borom, jaamu leen ko. Waaye nag lii problème bi mooy yéen seen bopp yi amul ndox, du ngeen xalaat. Xam nga du ngeen xalaat, nit ki budul xalaat jër te waxal. Waaw, aljaalu ashaddu min al kufri. Waaw, aljailu wala xamunu annaasu am mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Waaw, ba léegi Yàlla wéy di wane boppam ci xaali xiyaam. Raasixiya nag am na yeneen, am na, waaye naa yem ci xaali xiya rek. Yàlla ne allahu alladi rafaa samawati bi gayri amadin tarawnaha summa stawa ala al arsi wa saxara samsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al amra yufassilu ayati la'allakum bi liqaa'i rabbikum tuqinuna. Yàlla nee na Yàlla mi ngeen war a jaamu de mooy Yàlla mi nga xam ne moo yëkkati asamaan te amut ay kenu yu ngeen di gis. Loolu it mosoon naa koo firi, jëruma di ci jaaraat. Ba may firi téere Alxuraan bi ko fàttewul, firi woon naa ne asamaan am nay kenu waaye dañ koo gisut. Waxoon naa loolu te waxoon naa leen kenu ya nam demee yépp itam ba mu yegg ba nga xam ne daanaka du ngeen ko làmbul dajit da ngeen ko xam. Maanaam pesanteur ak jaasi biya moom la planète yi jàppante ba benn du rëcc. Waaw, bi xayri amadin tarawnaha. Yàlla ne wut asamaan amul ay kenn de, dafa wax ne Yàlla bind na asamaan yëkkati ko ci lu dul kenn yu ngeen di gis, waaye am nay kenu. Suma stawa alal arsi nag mooy mu yemal mi dem aras. Wa saxara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamman. Yàlla moo bind jant bi, moo bind weer wi, ba noppi nag di leen dawloo jëmloo leen ci dele bu ñu sàkkal waxtu. Ka fi nekkutoon, jant bi nekk fi fenk di so, weer wi nekk fi fekk di suux, ba mu nekk fi jant bi di fenk di so, weer wi di fenk di suuf, ba mu jóge fi jant bi di fenk di so, weer yi fenk di suux, ay doomam jóge fi jant bi di fenk di so, weer yi fenk di suux, ba ay sëtam des fi, te terewul jant baa ngi fenk di so, weer yi di fenk di suux. Kooka di seen borom, jaamu leen ko. Kooka mooy régler àddina, du ma sàmba, du ma demba, du ma paate. Loolu moom da ngeen ko war a gëm. Te yu dabbirul amra, mbir yëpp moo koy toftale. Yu fasilul ayat, mboolem tegtal yi Yàlla moo koy leeral. Laallakum bi liqaai rabbikum tuqinuun. Ndax lee su ngeen xalaatee loolu, da ngeen gëm ne di ngeen daje jeeg seen borom ëllëg. Ndax ku gëm ne di nga daje jeeg Yàlla ëllëg daa jaamu Yàlla. Waaye ku gëmul ne da nga daje jeeg Yàlla ëllëg nag, bu la waxee doo def, bu la teree doo bàyyi. Noonu Yàlla waxee ne yudabbirul amra, wax ko ñaari yoon ci inna rabbakumullahu ak laahu la si rafa samawaati bi xeyri amadin tarawnaha. Foofu daf fee wax yudabbirul amra, waaye da ko wax rek ne yudabbirul amra mooy toftale mbir yi. Waaye nag am na foo xam ne da koo bennaatu di wax maay def nangam, maay def nangam, maay def nangam. Loolu nag moom mënu ma ko wax fii ba mu jeex, kon 10 at bi jeex. Waaye dinaa leen ci wax leen huwa yuhyi wa yumiitu. Mi ngi tàmbali nag amru yi mu ne yudabbirul amru, mi ngi koy tasaare nag léegi. Amru mbir moom mu ne moom lay organiser, mi ngi koy tasaare. Bokk na ci mbir yi muy organiser yuhyi wa yumiitu, mooy dundal, mooy rey. Moo tax mu ne allahu lazi xalaqakum suma razaqakum suma yumitukum suma yuhyikum. Ma ngay détaillé di Yàlla mooy ki leen bind, Yàlla mooy ki leen di wërsëgal, Yàlla mooy ki leen di rey, Yàlla mooy ki leen di dekkal. Léegi di dabbirul amra moom lay détaillé. Inna laahu rasaaqu sul quwwatil matin, ba tey gi Yàlla mooy aji wërsëgal, mooy borom kàttan gu dëgër gi. Kooku tamit yu bari yu dabbirul amra lay détaillé. Wa iza maritu fa huwa yashfini ashafi wallahu, ma ngay détaillé di yu dabbirul amra lay détaillé. Boo feebaree Yàlla lay wéral. Afara aytum ma ta'rusuun, afara aytum ma ta'rusuun, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Li ngeen di ji gisu leen ko, ndax yéen a koy béy? Déedéet, ndax su fekkoon yéen a koy béy du sotti, ndax mën ngeen a ji ma bañ a saxal, te su ma saxalalu tawuma màggaluma, du ngeen am gàncax. Loolu lépp ngay gis ci ay détails la yoo xam ne Yàlla daf koy détaillé. Yu dabbirul amr. Foofu la ñuy yem tey ci bu leen ko bokkaale dara. Suba it buñ del ci waatee sax it nag ci bu leen ko bokkaale la ñuy wax, ndax bokkaale dafa yaatu yaatu koo xam ne mënee su koo wax ci benn bis. Léegi nag nun lu nu laax dañ ci fi di waale daam daaw it nii lañ ko defe woon, lu ñu laax feddalee ci Sëñ Tuubaa. Li ñuy wax nii mën naa am ko wax ne ah lii de soxla yo ko moo ko wax rek, waaye lii Sëñ Tuubaa ko fenn, kii day gaarwaale, kii day nanga noonu. Déedéet, gaarwaale wu ma de, damay bàkk ki jara bàkk, te moom doo nga sañ a bàkku, te ku tala bàkku moo la may li ngay bàkkoo. Kooku la ñuy bàkk mooy Yàlla subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy topp, nañ ko dem déglu ba xam ndax li Yàlla wax da cay ñoomaasu dara mbaa muy wàññi ca dara. Sëñ Tuubaa dafa wax ne allahu jalla ilahun la sharika lahu, allahu jalla ilahun la shabi'a lahu, allahu jalla ilahun la nasira lahu, allahu jalla ilahun la mu'ina lahu, allahu jalla ilahun la ibtidaa lahu, allahu jalla ilahun jalla an waladin, tayit allahu jalla ilahun jalla an gharadin, allahu jalla ilahun jalla an masalin. Sëñ Tuubaa wax na loolu lépp. Sëñ Tuubaa wax na ne la sharika lillah, la shabi'a lillah, la nasira lillah, la mu'ina lillah, la ibtidaa lillah, la walada lillah, allahu la yafalu shay'an bi gharad, te allahu jalla an masal.
Xasida yi ñuy way di muy neex, ñu di ko saraxee, loolu dëgg la, mënees na ko saraxee di ci way, waaye jaxase ci góor ñi jigéen ñi du yoon. Waaye nag amoon na lu gën loolu de. Jàng téere bi ba mokk rek, nga ut say avocat yu neexi baat, ut sa rajo ak sa baas rek, ñu di la wax ay 300 000 ak 500 000, guddi gu nekk rek jàng ca aslamtu kulli li rabbi la sharika lahu fil mulki wa kafani al-faqra wassadama. Aslamtu kulli li rabbi la sharika lahu ma allazi fi fuadi bu'na katama. Aslamtu kulli li rabbi la nasira lahu ma allazi najhu min afatin salima. Baax na de, baax na de, baax na lool de, waaw, baax na lool de. Xam naa ne way yi de moom baax na, baax na lool. Te it da nga ci yóbbaale, da nga am tuyaa bu amaale ci tuyu yóbbaale seen kër. Waaye daal li wér te wóor mooy sëñ bi moom loolu taxutoon muy bind, déedéet, loolu taxutoon muy bind de. Dafa doon bind ngir di ñu xamal boroomam, di ñu xamal suñu bopp, di ñu xamal naka la ñuy doxalee suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa ta'ala. Bu ma leen waxee ne Sëñ Tuubaa nee na allahu jalla ilahun la sharika lahu, am na sax way bu def noonu, waaye dama ko junj rek ci ay way yoo xam ne waxoon naa leen ko daaw, di leen ko feetaliwaat ren. Sëriñ bi dafa wax ne ni'mal mujibu alladi min uyafi xaradun bila isaabin liman yarju mu'tasima wa huwa allati la ara naf'an wala dararan min ghayrihi wa kafani al-makra wa nadama. Akal leer. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ni'mal mujibu alladi, ak a baax moom wuyu kër bi nga xam ne min uyaf yi xaradun, lépp lu di ak jubluwaay ci doomu adama bu sottee mooma. Dégg nga, mooma ne leen mooma, ndax Sëñ Bamba moo ne mooma. Waaw, Sëñ Bamba nee ne mooma, du ngay wax ne mooma, waaye mooma, waay ne leen mooma ñu noppalu, xam nga moo ñu gën a noppal. Wa walladi ni'mal mujibu alladi min uyafi xaradun bila isaabin liman yarju mu'tasima. Lépp luy sotti ci àddina mooma moo ko sottal, lépp lu nit di am ci àddina mooma moo ko ko may. Mooy ki yëkkati may te du ko réglé. Waaye nag képp koo xam ne danga koo yaakaar moom Yàlla tey làqu ci moom di ci wiiru, kooka la koy defal. Ni'mal mujibu ladi min uyafi xaradun bila isaabin liman yarju mu'tasima. Sëñ Tuubaa yimut foofu, nee na man de Yàlla mooy ki nga xam ne gisuma njariñ, gisuma lor di jóge ci keneen ku dul ci moom. Moo taxit pexem noon ak def lu may réccu, sëriñ bi nee na Yàlla moo ko ci musal. Yaama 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 yaamay yaamay yaama defal defal nga ma, yaama defal defal nga ma. Naa li Sëriñ Tuubaa gisuma ci wayam yi maa def nangam, maa def nangam, maa man gisuma ko fenn. Waaw waaw, yaama yaama rek, waaw, yaama rek, waaw, yaama yaama rek ngay dégg. Maa leen di, maa leen di nag Yàllaa ko moom. Waaye Sëriñ Tuubaa moom yaama yaama rek ngay dégg ci waxam ji, waaye maama maama moom amul ci waxam, feeñul fenn ci waxam di fa wane boppam. Moo tax sëriñ bi nee na su may jébbal sama bopp dama koy jébbal Yàlla suñ borom mi nga xam ne amul bokkaale ci ak nguuram, te Yàlla moomu moo may fagal ak ñàkk ak ab accident. Asadama mooy mbëkkante. Aslamtu kulli li rabbin la sharika lahu fi mulkihi wa kafaani alfaqra wa sadama. Sëriñ Tuubaa nee na buy jébbalu day jébbalu ci Yàlla mi nga xam ne moo di boroomam bi nga xam ne amul ndend, amul kuñ koy bokkaale ci ak nguuram. Nguurug Yàlla gi kenn du ci boole kenn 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 kenn. Sëriñ Bamba ko wax. Te nee na boo muccee ci ñàkk mooma, boo muccee ci accidenté ki problème mooma.
Aslamtu kulli li rabbin la shabi'a lahu ma allati fi fuadi ubbu un katama. Nga xam ne Muhammad ay xoromas ñam bi, kenn mënut a wax te wax waale wu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa fu mu tudde Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ciy teg. Aka neexoon ni ngeen neexee baat ba mën a way ñu di leen sarax ci xasidaam yi, ngeen neexe comme xel ba mën a xam ne xasida yi tekki te ngeen setantal ko. Sëñ Tuubaa nee na jébbal naa sama lépp mu ñeel borom bi nga xam ne kenn niruwu ko, du kenn. Sëñ Tuubaa sax niruwut ak Yàlla, sakkantuma keneen, kenn niruwu ko. Waaye nee na bu may jébbal sama bopp Yàlla itam, damay jébbalu te ànd ak ki nga xam ne ak bëggeelam ak cofeelam moom laa denc ci sama xol, te kooku nga xam ne moom laay àndal jébbalu ci Yàlla moo di kan? Moo di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma waxoon leen fi ne aslamtu li ak aslamtu ma li moo am. Aslamtu li ak aslamtu ma li moo am. Masa naa leen ko wax ci jamono jamay aalu di wax boobu, dama daan wax loo xam ne sax man mi ko doon wax xamatuma ko léegi. Waaye daal aslamtu li ak aslamtu ma li moo am. Waaw, nee naa leen lépp lu ma wax ci xasida Sëriñ Tuubaa laa ko xamee, waaye nit ñi duñ ko dama kaa seetlu rek te gaa yi seetlu wuñ ko, loolu kese la. Aslamtu li ak aslamtu ma li moo am. Aslamtu li ab yenent moo koy wax, aslamtu li ku ñu soloo moo koy wax. Ku dul ab yenent solowuñ la, aslamtu ma li nga sañ a wax. Yonent Yàlla Ibrahima aslamtu li la wax, waaye Balqiis aslamtu maa li, waaw, maa Suleymaana la wax. Kon jébbalu kenn sañu koo def te àndoo ak ku lay wommat nga dem jébbalu ji. Aslamtu maa li la ñuy wax, aslamtu maa li. Aslamtu kulli li rabbin la shabi'a lahu ma alladi fi fuadi ubu un katama. Kon Sëriñ Tuubaa dafa wax ne aslamtu ma li la ñuy wax, waaye aslamtu li rek kenn du ko wax. Ndax bu mu ne aslamtu kulli li rabbin la shabi'a lahu ma alladi fii fuadi ubu un katama, kon aslamtu ma li booy dem di jébbalu ci sëriñ bi da ngay wax Yàlla jébbalu naa ànd ak diw ci yow mi borom mbindeef yi. Maanaam boo jébbalu Sëriñ Muntaxa da nga naan jébbalu naa ànd ak Sëriñ Muntaxa ñeel Yàlla mi borom mbindeef yi, jébbalu naa ànd ak Sëriñ Muntaxa ñeel Yàlla mi borom mbindeef yi. Ndax Sëriñ Muntaxa da ngaa fekk mu jébbal boppam Yàlla ba amul métier, moom diine rek ay métier, moom kese la am, amul beneen métier bu dul diine. Kon da ngay jébbalu ci Yàlla ànd ak Sëriñ Muntaxa, waaye jébbal sa bopp Sëriñ Muntaxa moom loolu Sëriñ Tuubaa bind ko fenn. Aslamtu kulli li rabbin la shabi'a lahu ma allati fi fuadi ubbu on katama. Da ngay jébbalu yàgg sab sëriñ ci Yàlla, waaye doo jël sa borom sa bopp jébbal ko sab sëriñ, ndax da ngaa moomul sa bopp ba di ko jox sab sëriñ. Ba léegi Sëriñ Tuubaa nee na jébbal naa sama lépp mu ñeel borom bi nga xam ne amut morom amuti ndend, waaye nag dama koo def ànd ci ak ki nga xam ne aw yoonam amul sikk. Foofu laa tëggee ne aslamtu li deesu ko wax rek, waaye aslamtu ma Ali la ñuy wax. Sëriñ Tuubaa nee na aslamtu kulli li rabbin la nasira lahu ma allazi najuhu min afatin salima. Kon jébbal naa sama lépp Yàlla mi nga xam ne amul kenn kuy dimbale ci dara, waaye nag amul moroom amul ndend, waaye nag maa ngi jébbalu ànd ak ki nga xam ne aw yoonam amul sikk. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yoon wi mu fi bàyyi amul sikk. Taraktukum ala ma'ajatin bayda layluha ka nahaariha la yaziixu anha illa haalik la wax. Sëriñ Tuubaa nee na yoon wi mu amat tëral amul sikk, ku jiima sikkal yoonu mu amat yaa sikk, ku lay loolee neen dul yoonu mu amat yaa ngi ci sikk, te sa sikk googu boo ko moytuwulee boo demee àllaaxira des na la def lu ñuy sikk. Aslamtu kulli li rabbin la nazira lahu, jébbal naa sama bopp bépp Yàlla mi nga xam ne amul morom, waaye dama ko jébbal ci kaw ànd ak Muhammad muy sama jëwriñ, jiital Muhammad topp ci Muhammad, ma allazi najuhu min afatin salima. Kon aslamtu ma ali moo am, waaye aslamtu li direct ab yonent la koy wax, te ñun duñu ay yonent. Aslamtu ma ali la ñuy wax, ndax ku dul ku Yàlla yónni mënoo wax aslamtu li, aslamtu ma ali ngay wax. Yaa ngi dégg Sëriñ Tuubaa nee na Aslamtu kulli li rabbin la mu'ayna la uma allati diinu ul islaamu munsu sama. Sëñ Tuubaa nee na jébbal naa sama lépp Yàlla mi sama borom bi nga xam ne kenn du ko dimbal ci dara, waaye nag dama jébbalu ànd ak ki nga xam ne diine jamu woote mooy lislaam, mooy diine ji nga xam ne moom la yëkkati te du ko daaneel ba mukk. Aslamtu kulli li rabbi labtidaa ala uma allati saana lii saara lii man jan wa mu'tasama. Sëñ Tuubaa nee na jébbal naa sama lépp ñeel borom bi nga xam ne moom amul tàmbaleekaay, waaye dama jébbalu ànd ak ki nga xam ne nag mooy ki mujj doon sama muccukaay, doon sama rawtukaay, doon sama nëbbatukaay. Yonent bi ci boppam Sëñ Tuubaa nee na moo di ab muccukaayam, moo di ab rawtukaayam, moo di ab nëbbatukaayam. Ba léegi sëriñ bi nee na jébbal naa sama bopp ki nga xam ne màgg naa ñu ko wutal ay doom, waaye ba ma jébbal sama bopp Yàlla moomu amul doom itam, dama ànd ak ka nga xam ne bu ma amee mucc ci tagg gi ma koy tagg laa ko am yuul ma allati mat uhu yuuli ni yàlla ay sama. Asamtu kulli li rabbin jalla an waladin ma allati mat uhu yuuli ni yàlla ay sama. Maanaam Sëñ Tuubaa moom aslamtu ma ali la bind, waaye bindul aslamtu li direct. Aslamtu ma ali la ñuy wax, aslamtu ma ali, aslamtu kulli li rabbin jalla an garadin ma allati kawnu uli qaada li niama. Sëñ Tuubaa nee na jébbal naa sama bopp lépp ñeel ki nga xam ne màgg na wuute, màgg na walif muy bind dara di ci am ak jubluwaay naan naa def lii pour mu jëriñ ma lii, déedéet. Waaye ba may jébbalu kooku ci kooku di Yàlla itam maa ngi ànd ak ki nga xam ne ak nekkam moo ma matal ay xiiwal, nekk ak yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na xiiwal gu ngeen gis ci samay loxo rek nekk ak yonent bi moo ma ko may. Aslamtu kulli rabbin jalla an masalin ma allati min jamii aybi xat usima. Nee na jébbal naa sama bopp borom bi nga xam ne deesu ko wutal kuñ koy misaaloo naan boo gisee Yàlla moo lii wa niroo, déedéet, masal luñ ko def noonu. Ma allati min jamii aybi xat usima, ànd ak yonent bi nga xam ne mucc na ci bépp sikk. Kon jébbalu dañ koy def ci Yàlla ànd ak sab sëriñ, waaye kenn du jébbal sa bopp def sab sëriñ. Jébbalu dañ koy def ci Yàlla ànd ak sab sëriñ, waaye kenn du jébbalu ci sab sëriñ directement. Bindoo sa bopp, moomoo sa bopp, bay maye sa bopp. Bala ngaa maye sa bopp dangaa moom sa bopp. Ku moomul sa bopp doo joxe sa bopp. Sëriñ Tuubaa ni mu ñu jàngale ak njébbal mooy àndal ak sëriñ bi jébbalu ci Yàlla la wax. Te boo ànd ak sëriñ bi jébbalu ci Yàlla it da ngay xam ne sëñ bi yaa moom la Yàlla boole moom. Fekk sëñ baa ngi jaar fi Yàlla jaar, toppal sëriñ bi. Bu jaaree ci ñele yu ne nga ne koy hee, dama laa waxoon ñu ànd dem ci Yàlla ke la waxuma la ñu ànd dem ci yaali. Yaali moom baaxul. Te léeg-léeg am na gaa yoo xam ne ku leen topp duñ jëm ci Yàlla, ci yaali la ñuy jëm. Yan Yàlla tamit ñu tëdd ki sellal. Kon wala tushriku bi shay'an bi benn xaaj baa ngoog, bu subaa ñu def bi ci des. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.